Asalaamaaleykum mbokk internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek ànd ak yéen saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom baaxoo nañu lépp lu xew ci réew mi rek ñu daal di leen koy indil. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni moo di Médina. Médina nag bu ñu ko waxee, xel yi dina dem ci ndaanaan yu bari, parce que tabarkàlla macha Allah ay ndaanaan rek a fi dëkk. Waaye nag tey ki ñu ñëw seet si tey mooy Mamadou Diack. Mamadou Diack nag ñu baree bare ràññi nañ ko ci théâtre yi, rawatina nag théâtre yi nga xamante ni moo di théâtre Daaray Kocc, mu ngi ci ak yeneen théâtre. Tey moom la ñu fas yéene ñëw seet si, waxtaan ak moom ci théâtre démb, théâtre tey, daal di yaatal lu bari. Xam naa ne namoon ngeen ko, mbégte lay doon ci ñun, waaye tam mbégte lay doon ci yéen. Aïcha, waaye nag Amadou moom laa àndal ci technique bi. Amadou, comme ni ma koy defee chaque jour nag, mënu ma leen fàtte benn yoon waa taaral. Tey nag gis ngeen ko, Fatou Kiné Samb, ah ñoom xale yu tabarkàlla macha Allah ñu ngi foofu. Ah ñoom Kadja, Kadja maa ngi lay bëggee lu bare bari, madame Cissé. Aïcha, nee naa leen daw leen taaral, mi ngi foofee ca Maris, ci côté Brioche Dorée bi. Gis ngeen ko tey maquillage bi yanj bi, ñoom ñoo fi daal di jaar. Waaye nag ba noppi jaar ci li nga xamante ne moo di coupe carré bi, gis ngeen ma tabarkàlla. Waaye Modou Samb tamit borom Medina, fàttewu ma ko benn yoon, mu ngi foofee ca rue 10, rue 15 angle 10, tabarkàlla. Gis nga ko Amadou, tey Modou Samb moo génn ci robe bi. Maa ngi xaar ba ngay jël sama carax, loolu yeneen kaa la. Ayca, léegi nag Amadou, dañuy daal di dugg ci biir xool ki nga xamante ni moo di tonton Mamadou Diack. Moom la ñu seet si tey. Tey di ngeen gis ndaanaan, gis waxtaanu théâtre tabarkàlla, ndax macha Allah ku ci yàgg la. Xaw ma nag ci kaw la dëkk, xaw ma ci suuf la dëkk, surprise laa ko defal. Ayca, Mamadou Diack nag man théâtre am yi ma gën a neex mooy kinne bi mu doon jéem a yàq biiru ndaw si, rey ko beneen kaa ñëw. Ayca, tey tonton Mamadou Diack la ñu ñëw seet si, foog naa fii la de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va sëñ bi? Ah waaw. Waay père. Namm naa la.
Lalla, comment vas-tu?
Ça va, alhamdulilah.
Tu vas bien?
Gis nañu gisa de.
Mbaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va, ça va très très bien.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tey Dakar Buzz ñoo la seet si.
Macha Allah, ça c'est un très grand plaisir pour Je vous en prie, entrez.
Bëgg a waxtaan ak yow. Aïcha, Amadou, kon topp ñu. Aïcha, mi ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ma leen ko waxee nag sànq ci suuf rek, tey moom ndaanaan kullu fadilin la ñu seet si, muy tonton Mamadou Diack. Ñu bari nag ràññee ko ci li nga xamante ni macha Allah ci la doon, ci lay yëngu, muy wàllum théâtre. Moom la ñu fekk si nag Medina, fas yéene waxtaan ak moom. Papa Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Lalla, maa fi maa ngi lay fay. Di wax rek auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man nag damaa am bàkk boo xam si spécial. Man lépp lu may dugg sëñ Bamba laa jiital. Kon jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, ah jërëjëf Xaadimu Rasul. Merci beaucoup, merci, merci.
Ayca, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Ki ñu seet si tey nag, su ma juumul yaakaar naa ay 72 77 la ñëw ci art bi. Yàgg na ci boobaak léegi, macha Allah, def na 45 ans wala lu ko ëpp ci milieu bi. Moo tax nag sa mbégte la ñuy am waxtaan ak moom. Papa, baaxoon nañu saa bu ñu dalalee nit, li ñuy bëgg a njëkk a xam ci moom, ana fan la juddoo, fan la yaroo, njàng mi fan la toll?
Bon, man nag maa ngi juddoo Saint-Louis du Sénégal, bien avant l'indépendance. Ah yaroo nag dëkk bu ñuy wax Ngumba Ngewul. Waaw, mottali nag sama dund fii ci Ndakaaru gi, ah ba suñu joon Yàlla tey. Waaw, njàng mi nag moom xanaa rek njàngum gumba lañ ko def rek. Waaw, dañuy laal fii, laal fii, laal fee rek. Waaw, ba sant ñëw rek, ñu bokk sant Yàlla suñu borom. Jërëjëf.
Mbaa bàyyi woo CM2 classe gaay yi?
Classe gor ñi. Déedéet, romb naa ko.
Léegi lu tax nga bàyyi?
Ah non, non, xam nga rek.
Dégg naa xeex nga fa nekkee woon ak xuloo, dóor xaañ fa benn maître toj boppam.
Man nag laa la du ma xeex, du ma xuloo. Ñi ma xam xam ni Mamadou Diack du xeex du xuloo. Si je me rappelle très bien, benn bis laa benn laa ma sa xeex de. Te booba ma xool j'avais ay 11 ans yooyu, yàgg na. Depuis lors fekke ma fu ñuy xeexee, fekke ma fu ñuy xuloo, werante sax du ma ko def.
Kon dóor yu métti ñu la doon dóor moo tax nga daw?
Ah non, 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 man kenn mësuma dóor. Sama yaram dama ko fonk, kenn mësuma dóor, kenn mësuma dóor. Ah te laan sañ que nag foo xale di jaar rek nag jaar naa fa ci léej, ci sob, ci dañ kumpa. Donc loolu moom xam nga, surtout ñun gone àll la, ñun àll lañu yoroo, yoroowuñu Ndakaaru. Donc dañoo yoroo woon ci yar yoo xamante ni bii li ñu gënoon xéetal daal, gënoon xéetal daal mooy xanaa njàngum alxuraan daal moom. Loolu xam nga àll yi ñoom kooku duñ ko kafe nag, duñ ko kafe, waaw, duñ ko kafe wax dëgg Yàlla.
Dak daara ji.
Waaw, daara ji, waaw, loolu moom duñ ko kafe, daawuñu ko kafe. Képp ku yoroo àll rek daanaka daal ah jàpp naa ne jaar nga ci daara. Waaw, donc daal yeneen yi nag moom yëfi gone la rek, fi gone yi jaar rek jaar naa fi, waaw.
Ginnaaw bi nga jógee ci école bi dem ci daara ji, est-ce que def nga ay métier?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogaloon, xëy na sax jikko taalibe ji tax na ñu bari sax xamuñu ko ci man, waaye Yàlla dafa dogaloon j'étais un agent de l'État, du gouvernement. Bon, Yàlla it sama borom wërsëgaloon ma it ma nekkoon intendant ci lycée Martin Luther King. Waaye bien fa laa def naa fa presque 23 ans. Day fa foofu la Yàlla dogale ma retraité fa. Waaw, nekkoon un intendant, géré école de jeunes filles. Waaw, donc loolu yëpp nag ci xéewal Yàlla yi rek la. Waaw, ci xéewal Yàlla yi la.
Defoo menuisier, defoo maçon?
Non, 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 wax dëgg Yàlla, métier moom aw métier. Xam nga nekk un fonctionnaire wala nga nekk un agent de l'État, xam nga loolu du métier, ndax boo xasee retraité da nga toog di croiser les bras rek. Waaw, donc métier mi nga jàng nag moom, moo xam menuisier la, moo xam tailleur la, moo xam maçon la, tant que yaa ngi dund, di am kattan, di am wér, da nga koy exercer. Waaye liggéeyu état moom, boo xasee pare, pare nga. À part la retraite, dootoo am benn kii, benn revenu. Waaye bien.
Ñu tuddee la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sénégalais yëpp Mamadou Diack la ñu xam. Lan moo indi tur boobu?
Waaw, enfin Diack rek la ñuy wax sax d'abord.
Waaw, Diack la ñu xam.
Diack rek, xam nga Diack ji moom sax moo ma gënal ñuy wax Mamadou ba pare di ca teg loo xamante ne bii nopp nopp mënu koo dégg. Ba tax ba ñëpp baaxee yem ci Diack ji rek, mu sant ko Yàlla suñu borom. Waaye Mamadou Mouhamad laa tudd, moom la ma sama waajur góor tudde, ah ma sant Diack. Waaye bien, donc tur moom tur rek la mën a doon, mënu romb tur. Waaye bien.
No naka nga def ba dugg ci théâtre bi?
Bon, théâtre bi daal xëy na curiosité rek, xam nga, bon, copte moom.
Juumul ba depuis 72 la woon.
Waaw, 72 la woon. Boobu yàgg na trop, yàgg na, yàgg na. Boobu defe naa ni ah yàgg na daal, loolu laa mën a wax. Voyez bien, parce que booba sax daaw mu def théâtre wala fii théâtre art dramatique dañ daan def. Booba ñoo ko daan def fii maison des jeunes. Boobu maison des jeunes moo nekk fii tey jii, fii ku tedd ku baax ki tëdd, El Hadj Seydou Nourou Tall. Xam foofu la maison des jeunes nekkoon. Foofu lañ daanaka, foofu la defee samay premier pas ci théâtre bi ak sama benn xarit, animateur la woon, ñu koy wax Cheikhou Mbaye. Mu nekkoon moom itam animateur culturel ci maison, ci centre culturel africain bi nekk fii ci wetu jàkkaarloog Miami. Bon, donc loolu daanaka daal samay premier pas ci théâtre bi daal foofu la, ci art dramatique la, théâtre tubaab la woon. Waaw, du woon théâtre wolof.
Est-ce que nga duggoon ci yomb na ak sa waajur yi, wala da nga amoon benn mbokk bu ci nekk?
Bon, man nag dégguma la, copte mu ci dugal. Waajur yi moom defe naa ni jasaakumulaahu xayran, ñu sant Yàlla borom tabaaraka wa taala. Booba man daanaka man xamewuma sax sama ndey ak sama baay. Waaye bien, donc j'étais ici avec mon grand frère, un agent de police, ici à la cité police gi. Ah, c'est là que pratiquement fi laa màggee, fi laa grandiré. Bon, ci foofu laa amee copte daal, ba am un jour rek ma dem centre culturel fii rek, maison des jeunes bi, gis ñuy répété foofu rek, affaire bi neex ma. Bon, j'ai parlé avec Cheikhou Mbaye. Bon, on avait le même agent, alors il y a eu aucune difficulté pour mu intégrer ma dans ce milieu. Waaw, il y avait d'autres sax personnes, il y avait tel que ndeysaan Sidi Niang fa, Sidi Niang, Yàlla na sama borom xaare ko àjjana, sama xarit, nit ku baax a baax, nit ku baax, ku baax, taalibe moom Sidi Niang, Basir Diakhaté, waaye bien ak ñoom Lamine Ndiaye, ñooñu on a commencé ensemble en 1972, voilà.
Boobu ana waajur yi, pa bi, mère bi?
Boobu man dégguma, seen waajur làqu nañu. Jotuma leen ràññee sax.
Ah, xamoo leen?
Déedéet, xàmmee ma.
Ñoom ñaar ñëpp?
Ñoom ñaar ñëpp xàmmee ma leen. Ah, looloo neex Yàlla suñu borom. Waaw, looloo neex Yàlla suñu borom.
Ñu ngi lay masawul bari. Ñu gis 77 nga ñëw jamonoy tey. Mu mel ni jamono jooju, Amadou, xam naa jamonoy tey xamoo ko de. Jamono jooju, jamonoy tey moo fi nekkoon di bomb, comme ni ko xale di waxee. 77, naka nga defoon ba dugg ci biir jamonoy tey? Parce que boobu jamonoy tey nekk na troupe bu nga xam ne moo fi tegoon tànk.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Mën nañu wax ne moom rek moo fi amoon sax daanaka.
Moo fi amoon booba, dara amul booba, dara ko ci amul, lan amul. Y avait que la troupe Jamonoy Tey dirigée par El Hadj Abdoulaye Seck. Moom itam Yàlla na sama borom xaare ko àjjana, Yàlla na ko Yàlla dëkkal àjjana fi daw si. Bon, comme cité police laa dëkkoon ca ñoom, am benn bis ñuy joué fi Caravane Serail benn soirée. Léegi ma ñëw xool théâtre bi, xool dugg xool programme bi, mu intéressé ma trop daal. Bon, léegi ma laajte, xam nga ne àdduna, gis nga àdduna, nit da ngay sob, da ngay sob ci dañ kumpa. Alors léegi ma laajte, bi ma ko laajtee, ñun ma ku ñu wax El Hadj Abdoulaye Seck moo ko géré te mu ngi dëkk fii rue 5. Bon, ma dem seeti ko. Bi ma ko seetee, ndekete de surcroît moom nijaay la ci man. Est-ce que tu vois bien? Gis nga bii hasard, ah, ndax il fait partie de la famille Yoni Mar Seck. Bon, voyez bien, donc ñoom ñëpp, nous sommes tous des Saint-Louisiens, d'origine des Saint-Louisiens. Bi ñu ñëwee ma wax ko ko, bon, mais il y a eu aucune difficulté, ah, pour mu intégrer ma, d'autant plus que bon, jarbaatam la. Donc bon, Ma nekk un jeune, un petit intellectuel. Bon, donc avantage la ci moom mu dugal ma ci groupe bi. Donc dama intégré troupe Jamono Tey vraiment ci anam gu neex a neex a neex a neex goo xamante ni bi gisuma ci benn difficulté, gisuma ci benn gàllankoor. Waaw, noonu daal laa duggee Jamonoy Tey. Ba ma fa duggee it, automatiquement rek, ah, il a commencé quand même pour mu fexe ba mbir mi gën maa intéressé, ma gën a bëgg affaire bi. Bon, donc surtout nga xam ne c'était en langue nationale. Bon, ci ku doon xam ne théâtre français nga doon def, bon, bu ñu la indee ci théâtre boo xam ne sa làkk ngay wax, kooku je pense que avec un petit effort rek da nga mën percer ko.
Nga doon liggéey, nekk ci état, est-ce que yomboon na nga boole ko ak théâtre bi?
Waaw, booba xam nga man au départ j'étais à l'éducation nationale. Bon, maa ngi nekkoon DAGE éducation nationale. À l'époque il y avait le ministre, sama benn mbokkum taalibe, feu Kader Fall, yàlla na Yàlla yërëm ko, ku baax, ku baax, ku baax. Le premier jour bi nga xamante ni gis nañ ma télévision ma apparaître, dafa xëy le matin yónnee ma, yónnee ndaw sama bureau, ma dem wuyu ji ko. Bi ma ñëwee te fekk na lu jiitu loolu, xam nga moom taalibe Sëñ Abdou Khadre Mbacke la, te man Sëñ Abdou Khadre Mbacke moo doon sama wasila, dégg nga. Fekk nañu xamante ci anam googu ba nga xamante ne bi ma ñëwee mu wax ma, mu ne ma: "Mais toi là, mais je t'ai aperçu là", ak ree ji, ndeysaan, day ree rek. Mu ne ma: "Mais je t'ai aperçu hier à la télévision, c'est bien toi?" Mu ne ko: "Ah, monsieur le ministre, man la de." Mu ne ma: "Ah, mais c'est bien, mais le théâtre, c'est la continuité de l'éducation." Pour moom théâtre continuité école la. Donc vraiment il m'a encouragé et il m'a demandé de mieux persévérer parce que waaw, gisul ci benn inconvénient. Donc c'est ainsi que daal, même avec mon directeur El Hadj Camara, ah, moom itam bu xamee ni je suis intéressé par ce truc là, vraiment il m'a pas mis les bâtons dans les roues. Bon, dafa ma yombal accès bi, bon, may dem su ma waree dem. Donc c'est ça.
Ñu delluwaat tuuti ci jamonoy ngone yaa gi. Dégg naa sa maam moo la yar, te maam moom lu neex sëtam rek neex na ko. Nga fàttali ñu tuuti rek ci toj-toj yi nga doon def ba pare sa maam di la faral. Loolu moom xam naa soxna si lañ ko waroon laaj.
Xam Xam nga maam, est-ce que xam nga ni maam a dàq yaay ak papa?
Madame de. Waaw, dégg naa loolu.
Te man sama maam, def naa ni képp dëkk Ngumba Ngéwul, sama maam daf ma yàqoon. Bañoon nañ ko ba dañ ne kii bu génnee àdduna, bu maam génnee àdduna, bandi la doon, woyu la doon, du tekki dara ci àdduna. Donc dama lay bëgg a tënk rek yàq bi nga xam ne sama maam yàqal na ma ko, yàqoon na ma ko ba nga xamante ni bii franchement daal laal la da ngay xaw ba parce que bu nga yàq émission bi quoi, parce que moom moo doon sama yaay. Waaw, man mooy sama yaay, sama maam moo doon sama yaay di sama papa, ñu koy wax.
Ban âge la la jël?
Gañ Siri Touré. Donc bi may feree rek lañ ma jëlee Ndar andi ma ci moom. Bi may feree soow rek lañ ma jëlee Ndar andi ma ci moom. Te et puis man depuis cette période là gisaatuma sama ndey, gisaatuma sama baay. Donc sama maam moo doon sama lépp, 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 lépp. Waaw, ba tax fi ñu toll nii même sama taaw, doom ji ma jëkk jur, moom laa ko duppee, waaye bien.
Maam bu góor wala bu jigéen?
Bu jigéen la, Gañ Siri Touré.
Fàttali ñu tuuti rek ci faral yim la daan faral, boo demee tooñ, boo ñëwee mu faral la.
Waaw, bon.
Dégg naa moom làq door doom, dóor doom la daan.
Non, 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 dana nekkoon, dafa nekkoon soxna su baax, su yiw, soxna su amoon tur ci Ngumba Ngéwul, soxna soo xamante ni bii defe naa ni ñëpp ko bëggoon. Amul Ngumba Ngéwul koo xamante ni bii rek Ndey Gañ rek de loolu lañ ko daan wooyee, Ndey Gañ. Donc nekkoon na soxna soo xamante ni bii daal laal ba jur ba nga xam ne maa ngi commencé dëpp sama jëbi ci suuf ba suñu jëlalee tey, fu ma sëlmale julli, gannaaw bu ma defee fukki lisaas ak benn def ko addi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak njabootam, faaw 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 bu ma ñaanee sama ndey, ñaanal sama papa, moom laa ciy teg. Donc kooku je ne pourrai jamais l'oublier dans ma vie. Te sama maam daal sama xarit la woon, sama lépp la woon daal, sama lépp la woon vraiment, c'était mon cœur daal. Waaw, c'était mon cœur.
Gisoo sa yaay, xamoo ko déjà, xamoo sa papa, sa maam yar la ba nga commencé liggéey, commencé di góorgóorlu, nga xëy rek ñu ne la mère bi wàcc na, ñu tàggale ko keroog, noo ko dundee?
Kan ji, man sama yaay?
Sa maam.
Mais sama maam sama kanam la gaañoo, ci sama kanam, samay loxo la doge, ci samay loxo, man mi ak géwul. Bañ koy denc nag fekkewu ma ko parce que dafa dog rek, ñu ni ma kaay, ma kaay ñëw Dakar, ma woo si sama maam, sama grand frère bi pour ma ñu wax, parce que bu téléphone amul, waaye jamono yooyu téléphone amul, ah, parce que téléphone tànk oto ko gën a gaaw. Automatiquement dama jóg rek dugg oto rek ñëw wax si ko sama grand frère bi. Après ñu àndoo dellu. Bi ñu demee fekk na ñu denc ko sama gannaaw. Mu nekk lu ma métti nag. Waaw, parce que bu doon sama sago maay denc sama maam, mais nag Yàlla moom lu mu doog mën ma ci dara. Et puis nag xam nga bu njëkk àll bi Duñ ku nelaw duñ la fanaanal mukk. Waaw, fii la ñuy lañ naan nañ xaar di wak nañ ko dugal ci frigo yeeg, waaye ki nga xamante ni wàcc na bu liggéey, war a wujj boromam, kooku boo ko téye une seconde rek, yaa ngay tooñ Yàlla sa borom. Bon, donc loolu yëpp c'est des souvenirs yoo xamante ni bii, waaw, franchement ay ngëneel la daal, ay ngëneel la, waaw.
Mu nekk lu am solo. Ñu duggaat nag ci théâtre bi balaa xol di tooy. Gannaaw loolu, est-ce que yaa ngi fàttali?
Maa fi dàq jooy, maa fi gën a gaaw a jooy.
Waaw, moo tax nag bëgguma.
Tey damay dëgër tey léegi dama ko waaj, tey dama ko waaj.
Xanaa.
Je suis tellement émotive. Mais tey moom je gère, incha Allah. Waaw.
D'accord, ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon nag, yaakaar naa ne émission bi neexagum na te demagum fenn, xaajagul de, parce que tey ki ñu dalal tey, macha Allah, ndaanaan la, di suñu papa, di suñu maam, ba pare wax dëgg Yàlla nekk référence ci métier bi, muy papa Mamadou Diack, moom la ñu dalal tey. Papa, est-ce que xamante nga ñaata pièces nga joué?
Franchement, xaw ma ko. Foofu moom buñ ci sore, xaw ma ko.
Dafa bari.
Xaw ma ko daal nu mu toll. Waaw.
D'accord, xam naa, mais nag li ci ëpp Daaray Kocc la. Est-ce Léegi est-ce que nga duggoon Daaray Kocc ci jamono jooju yomboon na ba pare?
Kocc la, waaw.
Est-ce que coow amul woon nga jógee jamonoy tey ñëw Daaray Kocc?
Bon, là xanaa dama koy répété waat rek, mais à chaque émission de ce genre, on me pose la question. Bon, man j'ai démarré avec Jamonoy Tey, parce que Jamonoy Tey ñëpp nga foon nag, ñoom Cheikh Tidiane Diop, ñoom Loulou Diop, Tafa Diop, Massamba Mass Gueye, ah donc ñoom Xoy Dima Kunta, Mbaye Gaye, toute cette rakkaay la, ñëpp ngi fa woon. C'était le même groupe, dégg nga. Mais comme li am ci àdduna bi rek, conflit de génération, waaye bien bon, bi conflit de génération amee it, ah man bon, ma ni daal wax dëgg Yàlla, li war jaay li pël naan neddu ko bandum. Ah bon, donc j'ai préféré dem ci El Hadj Abdoulaye Seck. Waaw, mais après bi ma xalaatee ni dama war dem ci El Hadj Abdoulaye Seck, bon, comme j'étais jeune, xale laa woon, te Cheikh, bon, foofu presque ñoom maase ay morom lañu ba may daal damay préféré daal toog ci Cheikh Tidiane Diop. Mais bi nga xamante ni bi toog naa, resté naa ci Daaray Kocc it, bon, Cheikh ñu waxtaan man ak moom, mu ne ma Mamadou, mu ne ma je sais, et lui, à chaque fois qu'on pose la question, je le réitère, mu ne ma je sais à quel point tu es attaché à moi, te mais ni nga attaché ci man wala attaché woo ci yow Cheikh Tidiane Diop benn, mais comme El Hadj sa nijaay la, te lu yàq mbokk lii affaire àddina dong la, donc man tu n'as qu'à faire ton choix, bu fekkee dem ci paay moo la gënal rek, je te libère nga dem. Ainsi dit, bon, ainsi fait. Alors c'est ainsi que la rejoindre, bàyyi Daaray Kocc, bon, dem ci El Hadj Abdoulaye Seck, waaye resté ci moom nag, waaw, pour jàppale ko, parce que boobu xëy na ay intellectuels ñëw fu ma rek maa fa nekkoon te daan ko bindal, bon, nekkoon tànkam daal. Waaw, parce que dama ko féete woon ci côté bu baax nag, moom El Hadj Abdoulaye Seck, ci jamonoy tey ba nga xamante ni yor naa fa responsabilité boo xam ni, parce que finalement man j'étais le secrétaire général, j'étais aussi le directeur artistique. Waaye bien, donc loolu moo taxoon ma bàyyi Daaray Kocc ñëw féete ak El Hadj Abdoulaye Seck ci jamonoy tey, waaw.
Mu nekk lu am solo, mais nag ràññee nañu sa benn pièce boo xam ne mën naa wax ne ci la Sénégalais yu bari doog a xamee, muy théâtre Kiné.
Waaw, Kiné, bon, xam nga, tu sais, moi j'ai un mal de cœur parce que tu sais là, le Sénégalais amul lecture culturelle. Et puis jusqu'à présent je me dis que ni Sénégalais xanaa xamuñu ni théâtre école day jàngale, nit ki day wone, nit ki daf naa ne lii ah dafa weex, lii dafa ñuul, lu weex lii mooy sa njëriñ, lu ñuul lii mooy sa loraange. Donc booy incarner lu demee noonu, ça n'a rien à voir ak ni la sama borom binde yow ak la nga xam ne moom nga namp, moom nga doon.
Mbaa après dañoo jàpp ne noonu nga mel.
Waaw, du ci ñàkk nag, non, du ñàkk au Sénégal, parce que léeg-léeg nga tax ba ak nit ni la jox la loxo, nuyu la par ni la bal maaq, ma ne ko ci lan, mun ma parce que joué nga tel rôle, interprété nga rôle sangam, def nga nangam, wax nga nangam. Ma ne ko waaye tam sëñ bi, wala bu dee jéem la soxna, mais kooku rôle rek la, mais ça n'a rien à voir ak sama jëmm, man Mouhamadou Diack laa tudd quoi. Bon, donc pièce film boobu des élèves bu jigéen bi ki ne ah xale boobu élève la woon sama école au CMT. Xale boobu année boobu defe naa ni elle faisait la quatrième, waaw, quatrième doon def ki ne. Bon, donc Assane Diagne, le réalisateur qui a bi nga xam moo tourné film boobu, bon, dafa ñëw wax ma ko, ma ne ko mais y a aucun problème, bon, c'est un rôle, c'est un rôle, on va le gérer. Mais daal, en tout cas, il l'a pas regretté, regretté wul tax mu confirmer rôle bi, parce que franchement j'ai été à la hauteur Ah, ci rôle boobu. Bon, te nag jamono boobu fekk na sax mu nekkoon loo xamante ni bii dafa nekkoon vogue ci réew mi.
Ba léegi sax.
Ba nit ñi yaa ngi yàq rek, rey nit ñi rek, yàq bii di rey nit ñi rek, te ba tey defe naa jógoogu fii. Bon, donc.
Surtout faux médecins yi moom.
Waaw, les faux médecins. Donc ñun, ce qu'on a fait dafa romb bëtu nit ñi, or que suñ ci bàyyi woon xel, kon loolu doon nañu ko éradiquer depuis longtemps, dootu am ci réew mi. Mais daal Sénégal mu ngi nii rek. Waaw, tu as beau montrer, tu as beau parler, tu as beau doo mënti wax, je pense que daal nit ñi daa xamu leen dal, je ne sais pas, je ne sais pas.
Parce que rôle bi nag dafa garaaw ba tellement que nga ñëw, xam nga, indi say paaka ak ñëw mën a opérer ba pare, ni nga doon tuxee cigarette bi, ni nga doon def.
Bon, gis nga, ñun dañu jàng loo xamante ni bii ci El Hadj Ablaye Seck, bu la joxee rôle, da lay junj, mais du la ne forcément ni nga may defal. Dans le rôle bi de, ki koy def lii la laaj, lii la laaj, lii la laaj. Est-ce que tu vois bien? Donc la ci des yëpp yëpp yaa koy mottali. Bon, man rôle bi ñu ma ko joxee, bon, ma xam ne un faux médecin la. Bon, parce que un médecin, médecin dëgg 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 du jël rabu di ko utiliser, di ko jëfandikoo ci kaw di ceeru doomu aadama. Bon, donc il fallait faire rire les gens. Donc il fallait que ab facette boobu, il fallait que mu génn pour ñu xam ne xel kii c'est un vrai faux médecin.
Mais ni nga duggee ci rôle bi, papa, moo garaaw, da nga dugg ci rôle bi ba jeex tàkk.
Waaw, exactement, il le fallait, il le fallait, parce que ñoom ay naxkat lañu, ils sont comme ça. Ah, koo ci dajal, même boo xamul sax affaire médecine yooyu, affaire leen, mais même dans la vie courante, nit ki lay nax, ah, dana mel, dana yor jikko boo xam ne, dana yor melokaan boo xam ne, dana yor comportement boo xam ne kii dana nax ba dem nga ni eh, pourtant gaa bi nax na ma. Bon, donc te théâtre, nit bu la joxee rôle, ah, vraiment su fekkente ni rôle la bu ñu la war a mere, bu la kenn merewu rek, tu n'as pas réussi. Donc moi, je cherchais vraiment à être à la hauteur, te franchement je sais que j'ai été à la hauteur ci rôle bi, ba nga xamante ne bii Assane Diagne, ah, keroog kontaan na sax, xolam sedd na. Gis nga, maa ngi lay wax benn affaire. Gis nga bi nga xamante ni ndeysaan booba Adama Ndiaye RTS la noonu, moom itam yal na Yàlla xaare ko àjjana. Cey àdduna bi, ñaa ngi dem rek. Cey Yàlla, allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Adama moo doon caméraman bi, un gars très bien, ndeysaan, moom neex très day ree rek. Gis nga bi Adama Diagne ñëwee moteur, ñu ne action, ah, ba ma def samay kii yooyu taal sama séeréer temps nag damay tox. Waaw, kii mi ñaari flamme sànni, jël ci affaire bi, kii ko siicu ko, ah, jël rab bi sotti ci alcool bi. Mais Adama Diagne dafa sànni caméra bi, kenn mënatu ko muñ. Non, je t'assure, Mati Ndiaye ngi may dégg, dañu sànni caméra bi, kenn mënatu ko muñ. Il a fallu que après toog nañu presque 10 à 15 minutes pour que nit ñi ree ba toj, ñu doog reprendre liggéey bi. Waaw, donc c'était pour dire que ni rek kooku facette la boo xamante ne bi il fallait que ñu won ko nit ñi, reeloo ci nit ñi, ba pare nag indi nag sérieux bi nga xam moom la rôle bi laaj. Parce que rôle dana mel noo xamante il faut que tu sois sérieux. Si tu n'es pas sérieux, doo ko def. Ah, gis nga, rôle bu fekkente ni da ngay kii, da ngay composer, doo dem. Waaw, da ngay sérieux, naturel. Waaye bien, donc non, je te lii loo tax xale yu bari ngi, xale yi li leen yàq yëpp naturel la ñu, il ne faut que composer des rôles. Donc moo tax li ñu war a.
Après bi nga joué loolu, amoo ci woon ay jafe-jafe nga génn nit yi di la wax dara wala ñu lay woo di la ci wax yenn kàddu?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Gis nga sama jabar jan, sama doom bu góor bi Xaadim, ah, dañ dama ne bëgg a bay bëgg bàyyi école, parce que danaa ñëw naan bu ñëwee ci yaay ji, yaay ni ko: "Yaay, man awma papa, yaay rek laa am ko." Parce que école dañaa ma sama papa mooy kii yàqkatu biir. Non, pour te dire, xale bu tuuti xaw naa yàq njàngam à l'école primaire. Je t'assure, yaayam ngi ni mooy kii, mooy yaayam quoi. Donc tu as vu, donc mooy li ma wax, manque de lecture culturelle bi nga xam ne moo nekk ci Sénégalais yi. Et jusqu'à présent des intellectuels, je dis bien que des intellectuels de très haut niveau yoo xamante ne bii amuñu lecture culturelle, yaakaar nañu li muy jouer rek il est comme ça, or que non, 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 totalement, totalement différent. Ah, ndeysaan, loolu am na ci artiste Sénégal yi, ni ma métti noonu la méttee ma ñoon laay, noonu la ko méttee. Waaw, non, non, c'est-à-dire le manque de lecture culturelle bi Sénégalais yi am pour ñoom, parce que Sénégal yaakaar nañu nit lu muy jouer rek noonu la mel, or que ce n'est pas ça, or que Pare nañ ci.
Dégg na. Dégg naa sa biir wax sànq nga ne da nga doon tux, noo def ba bàyyi?
Ay si foofu boo ma fi duggee damay daan ba rangoñ, téye naa ko fa taay, mais fi ma bàyyi cigarette, soo ma fi duggee rek laal la du baax.
Ah, da nga si feebaroon?
Ah, Medinatu Munawwara laa bàyyi tox cigarette. Billaahi wallahi, barke Seydina Mohamed, kooku moom bu ma ci dugal na ma sam borom feeñoo ba ma wallaahi ba ma bàyyi.
Nodd nodd nodd.
Non, bu ma ci dugal foofu rek moom mën a daaneel quoi.
Mais dama bëgg rek nga wax ci tuuti pour ñi koy def mun ko bàyyi ci Dakar.
Ah, lal
Conseil la, xam nga sénégalais dañ lay déglu.
Waaw.
Àddina dañ lay déglu, yaa ko wax sànq, représenté nga suñu drapeau bi fu ne. Léegi waxal ak xale yi.
Bon, c'est-à-dire tux daal benn baaxul, pour commencer baaxul. Waaw, ndax loo xam ne ça nuit la santé, mën na laa jox jàngoro bu nekk, mën na laa rey, mën na laa jox cancer, donc loolu baaxul. Donc je dis, maa ngi wax xale yi tux cigarette. Ah, d'ailleurs en général ba fi ñu toll nii, xale yi nga xam dama leen yeb, ku ma ci gis ngay tux, dama la fils bàyyil tux waaye tux baaxul, da xale nga, da ngay ñàkk kàttan léegi quoi. Mais man sama cas, c'est un cas particulier. Lan la? Man bi ma demee Màkka en 2005, fekk na bi may dem Màkka, man actuellement président bi fi nekk Macky Sall, sama rakk la, sama lépp la, moo ma ko baaxee ci kattanu Yàlla. Yàlla nag lu muy def am fu mu koy jaarale, moo ngi ko jaarale woon ci sama benn xarit Amadou Jambooj. Temps yu Amadou Jambooj boobu moo doon conseiller culturel am, waaw, moo doon conseiller technique culturel, yore affaire culturel am. Amadou invité, recevoir ma benn bis ñu waxtaan, mu ne waa mais booy xanaa bëggoo dem Màkka? Ma ne ko waay waay waay, bon bàyyi ma waay, xanaa man ku ana jëlu bëggul dem Màkka. Mu kupp ko foofu. Ndeke dem na waxtaan ci Macky Sall. Maa ngi ne ko waaye kooku sama grand la, uy kooku moom il mérite plus que ça. Donc ci tënk, xëy ma xëy xëy rek année 2005 rek ñu jox ma billet Màkka. Bon, premier jour bi ñu wàccee Medina, Medinatu Munawara, man cigarette bi ma mujj tox fii aéroport bi laa ko tox, hangar bi arrêté. Bi ñu demee Medina ba wàcc, bi ñu xeexee ba pare, suma benn xarit bu ñu doxal muy tox, mu yëg mu ngi cigarette bi, su ma ko tudd parce que publicité la, dégg nga. Bon, bi ma génnee cigarette bi, ma xool ko muy kii bàyyi, ma ne ko diw, mu naa ne ko may benn waay Biram Issa Biram Ndiaye, moom itam il mu ngi nekkoon fa, mu ngi nekkoon building, xaw ma ci ban ministère daal. Mu may jox ma cigarette bi. Léegi ma jóg dugg ci douche bi, damm ko, comme dafa gudd, ma damm ko, taal benn bi ma ko taal kimi benn flamme, dama ko kimi rek, sama yaram bi rëg-rëg yi, ma sànni ko. Écoute bien ce que je t'explique, ma sànni ko, jël denc damit bi ni su ma xëyee soo ma ndekk pare ma tox ko. Léegi bi ma xëyee effectivement laal la ma ndekk pare, dugg ci bi, jël damitu cigarette bi, taal ko, dama kimmi rek, la ilaha illallah. Mënuma la expliquer daal loolu fu mu bàyyee ko ak lu mu doon ci këru àddina. Def ci man effet boo xam ne ci taxawaay bi, ah, depuis keroog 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 keroog, ah non, damay téye sama bopp quoi, parce que àll daf ma yóbbu ci àll barki sëñ na, ndax loolu xam naa du kenn ku dul la ma taxoon jóg. Yaa ngi dégg bu baax. Donc àll boo xamante ne bii bu ma koy nettali damay am àll bu ma agsee foofu, loolu bëgguma ko nettali sax. Ah, loolu damaa sob di wax sax, dama doon tax ba ma ko laaj, parce que yéen da ngeen ma laaj trop quoi, dégg nga. Mais foofu la ko Yàlla sama borom dindee ci man illaa yawmul badar, ba fii ma toog nii, bu nit de tox fële sax, bu ma xeeñ fi damay bëgg a wëcc. Te boobaa léegi nag ma ngi bëgg def ay at nag.